Habitants de Diendé, commune de Diendé, l'arrondissement de Diendé, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waa Diendé, seen accueil neex na, rafet na, taaru na. Maa ngi sant bu baax. Désormais dañu war a sóoraale AKS parce que AKS est une réalité au niveau de la verte Casamance. Sant naa leen, gërëm naa leen, lépp baax na, kontaan naa. Le 17, il faut voter la coalition AKS pour que seen doom yi nga xam ne dañu bokk ci liste bi ñu mun leen teewal fële ci Assemblée nationale.
Badi mandinkolu ana kamoylal nga moolu konton ŋe tentu ŋe jayi ka kontondiro samba ka di jende fonninkel la jende fonninkelu ali kata bake alnimbara a siyata til tanti, a siyata til luluti. Jende fonninkelu muka suudo sino e muka tilo sino luminna ñin cibaro futata jang jende sate kono jang alikali alimami alikali baye kirlo ke ala suwo kono ako jende fonninkele ko alnana min ñen man soto bi wala soto bi wo Abdou Karim Salla wole jende diwn tombon kake tête de liste oti département de Sédhiou min kete Momar Talla Mandianti. Ako birin Senghor jamano la woni Abdou Diouf jamano la woyta Abdoulaye Wade jamano la woyna président Macky Sall jamano la a ñen man soto nañim bankun kan woto na soto ñim bankun kan ñande ala tentulala ko bi alfaale min duwa Casamance duwa ña a jaabitale misaso min mba lancé la wala mo ñindi ko ñi Abdou Karim Sall mi alka yedeni sirndende aka lafita Casamance kol la baake ay Casamance kanu akay molu dani nga politique ñoo sababu bondi nde malu tema mbe min kela wala mu ñindi ko nga ke bakilim fakilinti Sédhiou banko be problème min kono abe bata min kono abe tala min kono Sédhiou fana ñanda fanjel Assemblée nationale tele Sédhiou diwne Assemblée nationale tableau konkon ka fo département de Sédhiou aman forage soto, aman courant soto, aman jiyo soto, aman hôpital soto.
Nga alkalo konton la jeunesse de Diendé, les femmes de Diendé, les jeunes filles de Diendé. Au soir du 17, vous allez élire massivement ki nga xam ne mooy sunu tête de liste Mamadou Talla, bu soobee Yàlla, moom ak ñi mu àndal, pour que lépp loo xam ne Casamance soxla na ko ñu taxaw ci, ñu def ko sunu yitte.